Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk mburit yi, maa leen di siyaaraat bu wér a wér a wér. Man maa ñëwaat waxaat vidéo bii nii parce que Assane Diouf li mu nekkee ci connexion bi, li mu nekkee ci YouTube bi du dëgg du yoon. Barki Serigne Saliou Mbacke, Assane Diouf moomul nit ñi ba nekk ci toolu Serigne Touba yi di def li nga xamante ni neexul Serigne Touba, parce que Serigne Saliou Mbacke mi nga xam mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Saliou ni mu fonkee toolam yi ak ni mu fonkee daaraam yi ne ci toolam yi ak ni mu fonkee mbayam bi, ah Assane Diouf ñëw ci tool yi di saaga waajuru jàmbur yi. Assane Diouf, yow xanaa da ngaa amul waajur bu góor ak waajur bu jigéen ba mu tax ngay jàpp ay waajuru jàmbur yi nga xamante ni defuñu la dara ci àdduna, nga jàpp leen di leen saaga comme si yow yaa leen moom wala yaa leen jënd. Loolu du dëgg du yoon. Te kilifa yi ne ci yoonu murit ñi ngi lay seetaan, barki Serigne Saliou ñi ngi lay seetaan. Yow bu la àq kilifa yi dalee, barki Serigne Saliou Mbacke, ku tëdd ci terrain jaar ci kawam sax moo lay gën demin. Boo maytuwul sa bopp nag, kilifa yii ngay tudd nii seen ay tur di wax ak ñoom di saaga, di leen saaga ay saaga yi nga xamante ni tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Barki Serigne Saliou Mbacke, yow doo am mujj bu rafet. Te yow yaa ngi jaay sa leer di ko jëndee lëndëm, ndax boo nee Baye Fall nga, Baye Fall di takk njël nataalu Sëñ Fallu, nataalu Cheikh Ibra, di takk kurus njarabaan, yow da ngaa war loolu. Boo ko defee da ngaa war a dëggal sa Baye Fall dafa des. Yow doo Baye Fall, Baye foo nga. Ndax boo nekkoon Baye Fall tey du nu dugal sa vidéo ci YouTube bi ngay siyaari sa sëriñ di sol ok débardeur, yëre Jordan yooyu noonu nga sol ko, yu nu dagg loxo yi nga sol ko di siyaari sa sëriñ. Loolu rek bokkul ci ab taalibe. Barki Serigne Saliou Mbacke, yow li nga nekkee du dëgg du yoon. Yow sa taalibe sax dafa baaxul. Li ma wax léegi, nga sol sa débardeur nga sol, kenn xamul loo sol, di ko siyaare sa sëriñ ki nga xamante ni àdduna cër bi ñu ko jox ak taalibe bi ñu ko jox. Boo xoolee siyaar bi nga demoon, ña fa nekkoon ñëpp dañu laxasaayu, ña fa nekkoon ñëpp dañu laxasaayu. Yow rek képp dong yaa fa sol loolu nga fa sol ci sa ñàkk taalibe. Waaye ba nga demee, yow gis nga ni sëñ bi doxee ak yow. Sëñ bi ni mu doxee dala ignoré, sëñ bi dala wan ni yow amoo benn taalibe ci àdduna. Tey da nga war a wuti taalibe. Barki Serigne Saliou Mbacke, Assane Diouf, jéema la am taalibe, sab leer bu ko jaay ndax lëndëm. Li nga nekkee yoonu murit ñi loolu ci bàyyi. Barki Serigne Saliou Mbacke, waaye boo bañee mujj bu neex rek, continuer nga xool, yow mujj bu ñaaw ngay am. Barki Serigne Saliou Mbacke, sëpp mujj non dana ñaaw trop, parce que boo respecté woon sa waajur dëgg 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 dëgg, non ni ngay doxalee ak say mbokkee murit ak say jëwriñ ci yoon bi, doo doxee ak ñoom nii nii. Am na ci ñi nga xamante ne ñàkk nga leen respect, ñoom cër bi nu am Serigne Touba ak jëf ji ñuy jëf ci yoonu murit, non boo ci amoon benn sëb kër, kon di nga doxalee neneen. Kilifa yi duñ soo moroom. Barki Serigne Saliou Mbacke, man maa am fitu wax ak yow Assane Diouf, ni nga amee fitu taxaw di wax ak Mbàkke Mbàkke yi, di wax ak seexu Serigne Touba yi, man maa am fitu wax ak yow. Yow doo ci ñaari salaamaaleykum. Sab taalibe dama nga defar jiwaat ko, demal nga yeesu lu jiwaat ci yoonu murit, ndax yow amoo taalibe.